Salaamaaleykum, le doyen Baye Gora Khouma di secrétaire général bu Union routière du Sénégal. Waaw, ñu bëggoon la laaj rek, sànq lañ déglu benn déclaration ministre du transport Mansour Faye, déclaration bu xaw a lourd ci fi ñu toll ci wàllu négociation. Mu waroon a waxee neneen, mais mu waxee nu diis daal. Ñu bëggoon la laajte lan mooy position wu cadre unitaire du transport routier du Sénégal.
D'abord, ñun waxu ministre bi, c'est un politicien, ci administration la bokk, kon am na droit défendre boppam, mais ñun tam am nañ droit défendre suñu bopp. Ñi ngi wax bépp transporteur, bépp chauffeur, bépp apprenti, kenn ku nekk la nga nekkoon nekk ci. Sant nañ leen ngeen taxaw, taxawaay boobu na continuer, ndax amaguñu dara. Ñun ak ministre bu Mansour Faye jotewuñu dara, dañoo bokkul nu ñu gisee. Janvier daf ñu signé loon protocole d'accord ci turu ministre yëpp, te këyit googu moo këyit gi ñuy jaay xott caaf ñoo yem, ndax policier boo ko woon mu ne Mansour Faye du suñ kilifa. Léegi ñoo amat même problème bi, ñu demaat grève, mu woowaat ñu ñun ne moom mooy ndaa bëgg a waxtaan ak ñun ci turu yeneen ministre yi. Ñu ne ko non, li fi defoon janvier gi ne jommo jommaral, kon duñ ko nangu mois décembre bi. Yow kaay nga waxtaan ci li jëm ci sa département, bàyyi beneen ministre bi wax bu li jëm ci département am, ou bien yéen ñëpp ngeen bokk ñun toog taabal waxandoo benn yoon mu jeex. Mais dootuñu nangu yow ngay wax ci turu gouvernement bi, te buñ fa jógee këyit buñ fa signé, boo ko waxee ndawal buur mu ne sama yónni ko ci. Te loolu moom xam ne ko, ndax biñ jëlee këyit gi diggante janvier, février, mars, avril, gis nañu këyit gi amul njariñ ci terrain bi. Ñu dellu soit ba ci moom naka këyit gi ñu signé loon day amul benn service bu ko reconnaître. Moom sax mu mer ci ñàkk respect boobu ñu jox signature boobu. Waaw, kon même Mansour Faye boobu ñu defaat beneen grève. Ñu démb ñu ne ci six ministres dinañ waxtaan ak ñun, ñu téye ca loola. Tey mu ne six ministres bu ñëw moom mooy ñëw à leur place. Bu ngeen bëggee ne kaay la ngeen wax ak man, ma waxtaan ci, ma wax ci seen tur. Mais bu fekkoon ne loolu amuloon janvier kay nangu la ko fa, mais la ñu nangoon, la ñu daloon janvier du ñu dal décembre. Loolu rek la. Kon chauffeur yi, yéen ñu grève loo santoon grève, ñu sant leen ngeen taxaw. Ñun nañ respecté suñu wàlla, ngeen respecté seen wàlla. Xuloowuñu, xeexuñu, yàquñu kenn, ñoo doon liggéey, liggéeytuñu, ku ne sañ na ko.
Kon nag tous les transporteurs du Sénégal la.
Nañ xam ne grève bi jeexul.
Waaw, la mot d'ordre est
Kon nag xam ne grève bi jeexul. Koo dégg mu ne grève bi jeex na, jóg ci bokkul ci cadre bi. Te cadre bi moo leen taxawloo woon. Cadre bi nee na grève bi jeexul.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Gora Khouma.